Aziz ñoo bokk Tivaouane de, mais lii moom bokkuñu ci. Anytime al ngénteel mbëreel defal lépp. Way nga Macky Sall, way tagg nga kii yëpp yëpp, bu la neexee nga duggaat fee, mais banoog dund réew mi. Bul jaxase boutique yeeg nit ñi. Yow say ceeb xamuñu foo ko ceebee, say diwlin xamuñu foo ko diwline. Bokar Samba ngi fi, musu ñeneen a ngi fi, mais yow rek yaay wax. Dund gi nag, cherté de la vie du anytime. Cherté de la vie du bëre, du ngénte. Cherté de la vie mooy coono askan wi. Mbokk taalibe, gouvernement bi ci boppam moom la ñu fal. Mën nga fa lijjanti sa bopp, waaye nag bul waxal askan wi. Bàyyil Serigne Gueye Diop mu wax ñu fan la situation bi toll. Bàyyil Mabouba Diagne mu wax ñu fu situation bi toll. Bàyyil Al Amin Lo mu wax ñu fu situation bi toll. Kañ lañ la fal porte-parole du gouvernement?
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, lii ba jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la moo dal ba ngay fecc di naaw di jooy leen ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na, dëkk bi màbb na, dëkk bi xar na.
C'est asalaamaaleykum sama gars yi, ziar ak màggal, bégee safoon ndamoo, di leen wax ngeen di like vidéo yi.
Dee leen bës like bi, dee leen bës like bi.
Damay xuloog yéen, dee leen like vidéo yi, baax na. Mais man sama gars yi, soxor am na de. Gis nga Sénégal nag réew mu naqaree lijjanti la quoi. Léeg-léeg am na sama benn copain daf naan ma Sonko dafa tayle Diomaye quoi, parce que nee na moom bu jiite woon réew mu mel ne Sénégal day xëy démissionné, parce que Sénégal tamit bëri nañu soxor. Yow maanaam nit ki da ngay soxor di soxor bay soxore sa bopp, loolu laa fi gis. Gis ngeen fan yi, gis ngeen ne ceeb beeg diwlin beeg yooyu mbir yaa ngi wàññeeku, wàññeeku gi mu ngi fës bu baax a baax a baax a baax. Mu doon loo xam ne dañ ci war a def ay débat ci télévision yi, gars yi di ko def seen titre journal yi, mais gisoo leen kenn wax ci. Léegi nag ñun patriotes yi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di fësal xibaar yi muy jug ci kaw. Léegi nag gars yi kuluna yi ñoom affaire bi da leen a metti quoi. Ñoom buñ sañoon dañuy xëy suba dégg ñu ne ceeb bi dafa yokk. Ñoom buñ sañoon bu Aziz Ndiaye toogoon ci live ne ceeb bi lim doon jar dafa yokk, yokk na 2000 wala 3000, dañuy génn def ci live seen kii émission yi. Waaw, dañoo mënul, moo tax lan moo tax ñu fekk saako ceeb 1000 francs yóbbu ko 2000. Yéen ñëpp xam ngeen ne loolu la ñuy wax. Mais Aziz Ndiaye génn na wax na ne ceeb bi wàññeeku na, moom mu taxaw ne lan moo tax Aziz Ndiaye di ko wax. Aziz Ndiaye nekkul porte-parole gouvernement bi, nekkul moo ko war a wax. Mais Aziz Ndiaye il est bien placé pour wax loolu, parce que Aziz Ndiaye mu ngi si milieu boobu. Aziz Ndiaye day dem di jënd ceeb di ñëw di jaayaat. Aziz Ndiaye day man bëgguma defaluma ko publicité sax, mais contexte bi moo ko laaj. Aziz Ndiaye opérateur économie la, mais bu réew mi bu ci la muy liggéey bu wàññeekoo, il est bien placé pour wax ne li ma doon liggéey kat, li ma ko doon jëndee wàññeeku na, te ci nguur gi la wàññeekoo. Mais loolu lan moo si nekk nga bëgg a taxaw nga ne moom waru koo wax quoi. Ah man nag kulunaay man jaaxal nga. Aziz Ndiaye promoteur, Aziz Ndiaye promoteur la, mais Aziz Ndiaye opérateur économie bokkut ak Aziz Ndiaye promoteur. Man Aziz Ndiaye promoteur xanaa xam ne maa moom jubóowuñ, Aziz Ndiaye promoteur jubóowuñ, mais Aziz Ndiaye opérateur économie boobu Aziz Ndiaye da nga koy génnee nga teg ko ne, parce que loolu beneen domaine la quoi. Mais Aziz Ndiaye boobu ci métier bi muy liggéey, muy jënd ak jaay, lam doon jënd bu wàññeekoo mu taxaw wax ko nga ne waru ko wax. Man nag kulunaa yi soxor gi ngeen soxor nii man jaaxal na ma, wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma. Maanaam gis nga ñii buñ sañoon Sénégal day maanaam Sénégal day yàqu. Ñii buñ sañoon Sénégal day échec. Ñii buñ sañoon dañuy xëy ñu def ay sondage ñu ne Sénégal mooy pays bi gën a pauvre ci àdduna bi. Ñoom ñii buñ sañoon boo xaroon seen biir xol yi loolu nga fay fekk. Te biir Sénégal googu ñu yéene loolu, buñ fa juddoowul it fa lañ juddoo Yàlla ci li ma yaakaar, am nañ fa ndey, am nañ fa baay, am nañ fa ay rakk, am nañ fa mag, peut-être am nañ fa jabar wala am nañ fa jëkkër, am nañ fa ay doom, am nañ fa famille. Seen lépp di Sénégal ba noppi ñu yéene Sénégal googu mu torox. Man ñii ban façon nit lañu? Ñii lan moo tax ñu bon ci seen bopp? Naka nga mën a yéene Sénégal ak dellu ginnaaw? Bu ceeb bi wàññeekoo ñu ko wax ko nga ne lu tax ñu di ko wax, te gisoo leen benn journal titré ko, gisoo leen benn plateau def ci ay kii ay émission, mais ñun ñu taxaw di ko wax ngeen ne lu tax ñu koy wax.
Ay Al Amin moo ko war a wax ak ay kii moo ko war a wax. Ah, man soxor gi ci réew mi, man nit dina soxor ba soxoree ba moom. Mais Sénégal loolu laa fi gis, mooy ay nit yu soxor yoo xam ni soxor gi yëpp ndeysaan xamuñu ne seen bopp lañ nekk di soxoree quoi. Parce que soxoree sa bopp weesuwul li ceeb bi wàññeeku na. Yow kay da ngeen war a def seen émission ngeen ne ah merci merci gouvernement bi wala merci président Diomaye ci ceeb bi lu mu wàññeeku, ndax ku nekk xam na ne korité baa ngi ñëw, diggante korité ak tabaski 2 mois la, te gis ngeen ne carrément fi may waxee yow nii ndugg meeg lëjëm yeeg xeet gu ci jëm ci wàllu woowu ah bari na lool lool fi may waxee yow nii ci dëkk bi. Waaw, ñii dem ci marché yi xam nañ li may wax, ñi nekk ci tool yi xam nañ li may wax, mbir yi bari na macha allahu rabbi. Kon nag li Cheikh Tidiane Dièye doon wax naan nawet bii du suñum nawet, waaw bii nii bu actuellement nii bu ren bii no li ci meññee moom suñum nawet, ndaxte wax dëgg Yàlla ba ñuy séddale jiw wa yéene nga koy fàttaliku, ah ba ñu jël ko mbir mi dénk ko armée bi, ñu jaarale ko fa mu war a jaar, baykat ya ca war a jot jot ci. Kon nag yaakaar naa ne bu résultat bi génnee loolu wax ko daa doonul lu araam, ñàkk ko wax kay moo bon. Mais nag ñoom bëgg ñu ñuy wax lu baax, ñoom dañoo bëgg bu état bi defee lu bon ñëpp jug di ŋàññi, mais bu defee lu baax nañ ko nëpp nëppal ci suuf, nañ jël affaire bi raay raayal ko ci suuf ba mu egg ci suufa suufa suuf. Buñ gisee kenn ku ci wax ñu bëgg laa def noonu. Ah man wax dëgg Yàlla nag soxor ngeen de, soxor ngeen, iñaan ngeen, bon ngeen, te yéen ay nit yu doy waar ngeen. Ndax nag wax dëgg Yàlla réew mi bañ gi ngeen ko bañ nii, réew mi jiwu leen lii, Sénégal jiwu leen li ngeen ko bëgg a fayee nii tey. Boo leen gisee ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi depuis un an ci ren ñu ngi fi, ngeen di wër di diaboliser, di wax lu amul, di yàq, di jéem a def lu nekk. Waaw, ba résultat wu lañ doon liggéey di commencer di feeñ nànk par nànk. Waay waay waay, am leen courage wax ko nag. Dama ne réew mi ci kanam la jëm te mu ngi gën a neex te day gën a neex. Ceeb bi wàññeeku na, suukar beeg meew beeg yépp a wàññeeku. C'est que kay li problème bi mooy système bi moo deewagul définitivement rek. Waaw, mais mbir yi wàññeeku na de. Waaw, loolu moom bàyyi leen si xel bu baax a baax a baax. Waaw, kon nag koo xamante ne nii nag mbir yi di xew nii dalaa metti, ah da ngay jéem a jël nag gaal yi nga daal di génn réew mi. Boo amee njëgu bee bu tee dem nga aéroport kenn terewu la, jëlal avion génn réew mi, yaa xool foo jëm nag. Bu dee dañ laa tere nag, ah nga jéem a toog te souffrir rek, ndax fi mu doon ni réew mi nii, réew mi réewum président Diomaye mii day neex de. Waaw, ku bañ a yëg neexaay bi nag da ngay gaañu nag. Non, dinaa leen jox waxtaanu oustaz Ngagne Demba Touré, ngeen déglu ko. Bu ko defee mu jàngal leen kuñ dénk alalu réew mi noo ko war a yoree ngir ëllëg. Ngeen jàng ku ñu war a dénk alalu réew mi naka la war a mel. Dañ leen di bàyyee ak oustaz Ngagne Demba Touré, bu ko defee ngeen déglu ko ci waxtaanu koor, ci yor-yoru koor.
Yonent bi nag ci xadis mu ne laa imaana li man laa amaanata la wala diina li man laa ahda la. Nee na ku amul kóolute amoo imaan. Waaw, ku amul kóolute ñu dénk la alal te doo ko gérer comme ni nga ko war a gérer, nee na amuloo gëm Yàlla yow. Te képp koo xam ne sa kóllëre doo ko sàmm, amuloo diine. Beneen ba ca tegu mooy yonent bi nee na naafeq da ñett moo koy ràññale: iza xaddasa kazaba wa iza waada axlafa wa iza tumina xaana. Ñu ne ko la mooy naafeq? Mu ne naafeq de mooy koo xam ne bu waxee lu muy wax du dëgg, koo xam ne lu mu la dig du ko def, waaye koo xam ne soo ko wóoluwee ba dénk mu wor la, wa iza tumina xaana. Te naafeq yi nag yawmal qiyaam moom nañ wax innal munafiqina fi darkil asfali minan naar, ñoom ñooy gën a suufe ci mbugal. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon islam fu mu réglé mbir yi mooy ki ñuy dénk mooy kan, kan lañ war a wóolu, c'est important. Aaya bi nekk suratu Yusuf nag mooy aaya bi may waaj a tudd, mooy ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim. Bi li xew-xewee ba pare ba Yusuf am ndam, Qaala al maliku tuuni bi astaxlisu li nafsi fa lamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Buur bi ne ko indil leen ma ko, ma def ko mu jege ma, ma liggéey ak moom. Ba mu ko wooyee ba Yuusuf ñëw, buur bi ne ko yow de à partir d'aujourd'hui ku ñu wóolu nga, ku war a nekk suñ côté nga. Waaye ñëwul léegi ne ko fii laa lay teg, da koo déglu, laaj ko moom ci lan la bëgg. Yuusuf moo laaj. Moo tax ñiy wax naan islam dañu ne kuy laaj nguur buñ ko ko jox wala kuy laaj poste buñ ko ko jox, ñàkk a dégg la. Nit mën na laaj, bu demee ba gis ne situation bi moom mën na ko régler, daf ci am responsabilité d'ailleurs. Mais li ñuy wax mooy ku bëgg dara ba mu jaral ko lu nekk mu ciy daw, jàpp ne moom rek a war a jiite, kooku dañoo war a xam ne kii li ko tax a jug am na peut-être quelque chose derrière. Loolu la ñuy wax. Mais Youssouf moo ne ij'alni ala xazaa'inil ardi, dénk ma les finances publiques. Am na ñu naan trésor, déedéet, Youssouf du woon DG trésor. Xazaa'inil ardi la wax, waxul xazina. Imam, je parle sous votre contrôle. Waxul mufrad, daf ne dénk ma trésor yi. Trésor public nekkul foofu rek nañuy denc alalu réew mi. Ah, CDC ci tutelle ministère des finances la nekk, te alalu sénégalais yi, l'épargne des sénégalais, dañ ko yóbbu CDC pour mu war ko fructifier. Ij'alni ala xazainil ard, dénk ma trésoru réew mi yépp. Youssouf ministère des finances la doon gérer, c'est les finances publiques. Ij'alni ala xazainil ard. Mu mel ni dañ koo laaj: yow li ngay wax nii foo ko teg? Yow amoo expérience, yow musoo gérer état, comme li ñuy wax suñu gars yi, gars yi musuñoo gérer état, mais yow Youssouf, yow foo jugee? Youssouf ne leen mais dama ko teg ci ñaar: inni xafizun alim. Un mooy man boo ma dénkee dara dama koy sàmm. Deux, man dama am compétence, compétence, probité. Gis ngeen lu coolu di bëri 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 bëri, àdduna du soppeeku ba ñaar yi nekkul moom nañ war a laaj nit pour mu jiite, te kooku ko dénk mu am ko, luñ ko dénk par force da koy réussir. Bu pënd bi wuri ba àdduna bi avancé ba ay mécanismes ñu teg ko pour rendre des corps inaccessibles, c'est pas vrai. Compétence technique ak probité morale, ñaar yooyu nañ war a falee nit. CV bi lu muy gudd gudd, expérience professionnelle bi lu muy riche riche, bu borom amulee xifz, inni xafiz, kenn waru ko dénk suñu àll ak lu mu mën a nekk nag. Ci foofu la ñuy waxee ne ci ni ñuy tànnee nit ñi ci fonction publique yi, te loolu kilifa yi ngi ci liggéey liggéey bu am solo te ñu ngi koy rafetlu. War nañu xool nit ki ba xam mën na, te loolu mooy ay base yu ñuy apprécier de façon quantitative et qualitative. Nit ki lan mooy CV, mooy ñëw résumé lan mooy parcours am ak lan mooy ay compétences am. Waaye nag war nañu xool yan mécanisme nañuy def xool nit ki est-ce que gëm na Yàlla wala ragal na ko. Du ci parce que moo dàqoon a julli ci service bi wala nangam, mais au moins ñu xam def enquête de moralité, l'esprit de l'enquête de moralité. Te ki koy def xam ne enquête de moralité du indil ma casier judiciaire kese. Je suis désolé, notre système de casier judiciaire n'est même pas fiable. Ça, c'est pas une enquête de moralité. Booy enquêter moralité nit ki, dañu war a xam est-ce que kii jub na. C'est important parce que le jour où suñu dëkk yi réussir nañ fexe ba ki jiite nekk nit koo xam ni bu IGE ñëwul, bu OFNAC ñëwul, bu Cour des comptes ñëwul, bu IGF ñëwut, bu inspection interne ñëwut, moom gëm na ni lii muy def bu ci luubalee benn dërëm, bu demee yawmal qiyaama dina ko layoog suñu borom. Bis bu ñu réussir loolu rek, kooku soxlaatul sax organisme de contrôle. Organisme yi nag dinañ ñëw parce que seen rôle du rôlu gis ne luubal am na ñu sanctionné de. Li ci ëpp ci seen rôle nag mooy dañuy nekk, ce sont des outils ou des instruments d'aide à la décision. Ñëw ne la procédure bii nga ko jaaree baaxut, jaarale la ko fii. Moo tax loolu enjeu bu am solo la boo xam ne suñuy état dañ ci war a góorgóorlu bu baax a baax, te kilifa yi ñu ngi ci liggéey.
Ma gis Potou rek doy na pour tout le Sénégal ci soble ak pomme de terre. Loolu moo waral ma ne naa ñëw gërëm leen d'abord, encourager leen, déglu seen doléance. Seen doléance yooyu, li mu leen mën a wax mooy suñu gouvernement na ci taxaw pour faj ko. Bi ci jëkk mooy chambre froide.
Tey wax naa ko léegi, suñu projet mooy tabax 40 chambre froide, te dinañ tabax chambre froide fii à Potou. Wax naa tout à l'heure le directeur de l'AR de AR mu defal ma tout le plan pour fépp foo xam ne chambre froide dafa war a nekk pour ñu mën a def li nga xam ne mooy sécurité alimentaire. Soxna si wax na ko léegi, Sénégal li ñuy produire ren ci oignon doy na sëkk ak barke, ndax la consommation nationale 300 000 tonnes la, 350 000 tonnes. Ren mu ngi ci 300, 400 à 450 000 tonnes. Loolu lañ fi gis ren. Pomme de terre bi aussi doy na. Li ñu war a def rek mooy fexe ba commercialisation mën a jaar yoon. Tëj naa marché oignon bi, xam ngeen ko. Oignon dootul dugg fii biir Sénégal, incha Allah, année bi. Tëj nañu aussi marché pomme de terre bi, ndax soo wa bëggee protéger sa agriculture ak say béykat, il faut nga protéger, tëj frontières yi ba dara doot fi dugg, ba ñu jaay ba pare, ba def seen écoulé seen ba pare, nga mën a ubbiwaat. Waaye suñu objectif ñun en tant que gouvernement mooy fii ak 3 ans som pomme de terre dootul dugg biir Sénégal, oignon dootul dugg biir Sénégal, carotte dootul dugg biir Sénégal. Ndax li ko waral, li tax loolu ñu koy ubbi, c'est parce que tout simplement amu leen ay chambre froide. Soo demee fi ñuy produire pomme de terre yi ak so oignon yi dans les pays européens, ñoom dañu am ay chambre froide yoo xam ne ak ay coopératives. Ku béy da ngay dem yóbbu ko ci chambre froide yi, ñu garder ko foofu pendant 6 mois, 8 mois ba 10 mois. Loolu laa bëgg ngeen di def, comme ça dootul ñu importer pomme de terre. Kon dama bëggoon rek wax dalal seen xel. Li nga xam ne mooy Senegindia ak tous les agro kii, waxtaan ñu ak ñoom. La règle bi mooy à partir de demain, toutes les productions des agro industries dañ koy garder. Yéen ngeen jaay ba pare, ñu soog a génn. Loolu la ñu waxtaan ak ñoom, parce que mënu leen nekk sur le marché. Comme ñoom am nañu ay chambre froide, yéen amu leen ay chambre froide. Li ñu d'accord ak ñoom mooy loolu. D'ailleurs suba incha Allah dinaa fa dem.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.